الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di ndokkeel jullit yi ci weer wi nga xam ne ci lañu nekk, te fu bari ci àdduna bi di ci fàttaliku ganek àdduna ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fàttaliku giñ ko ci fàttaliku te tekkiwut ak fàtte woon ko, waaye jàpp ca jataay boo xam ne dañ cay delloo si nit ñi, xamal leen lenn ci li ko taxoon a ñëw, Yàlla yónni woon ko ci noonu. Kenn ku nekk mën a jàngat ba xam diggante daaw ak ren moom ci boppam dox na ci ay jéego wala doxu ko ca. Su fekkoonte ne ma ngi ko cay dox, mu gën a soññ boppam jëmale kanam jéego ya. Su fekkee xawoon naa day naagal tuuti, mu xam ne foofa du fa fam doon, mooy fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam. Ñi koy waxtaane nag bari na anam guñ koy waxtaanee, waaye ñi ciy teggi wax aw askanam ak ay maamam néew na, faw ca la ñuy jaar. Ndax ñun ci suñuy aada liñ xam ci nit bu ñuy waxtaan ci moom dañ naan doomi diw la ak doomi diw. Loolu nag bu ñu ko tuddee ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, wax fu mu bokk, danañ wane ak niteem ne moog nun noo bokk bind di ay nit. Bi mu ñëwee it ci biir waxtaane googu ñu koy waxtaane, danañ ko yéegal ci daraja ju nekk seen kem kàttan, te fekk weesu na foofa bu yàgg a yàgg, waaye fañ toll la ñuy waxe. Waaye nag bokk yi taxagul kenn taxaw ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Yàlla. Nag li ko taxoon ñëw loolu bokk na ci jële fi ay yàlla yu ñuy lim, ku nekk jàpp cim xelam ne moom nangam mooy yàllaam wala nangam mooy Yàlla, ba noppi nag gëm ko ba mu jaral ko ñu ray ko ca. Bokk yi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu andi woon bokk na ci def nit nit, xamal nit boppam, mu xam ne jaamu Yàlla, leneen li muy gis lépp di ci teg bëtam it Yàllaa ko bind ni moom. Moom nit nag Yàlla am lu mu ko ci liggéeyloo, mooy sàmmal ko nekk fi, nekkal fi Yàlla. Inni jaa'ilun fil ardi xalifa, yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifatan fil ard. Waaye nag bokk yi fekkoon na moom sallallahu alayhi wa sallam ñuy dàkk Yàlla, di ko dàkk naan foo dem fu dul barab sàngam Yàlla nekku fa, di fa daje at mu jot, di fa yóbbu seen yëf, di fa daal wax li def li ñuy tuddee ñun ci lislaam aj Makka, nga xam ne ñépp fa jóge, ku ne jóge fu ne. Waaye dem nga ni jullit yi dem Makka nag di fa aji Makka, dàkkuñu fa Yàlla, dañoo am ndigalul jëm fa rek, waaye doonut ne jullit yi dañoo jàpp ne foofa rek la Yàlla nekk. Ndax yonent ba mu fi fekkee doxin waaw dafa wax ne ci làmmiñu alquran: lillahi almashriqu walmaghribu fa aynama tuwallu fa samma wajhullah inna Allaha waasiun alim, inna Allaha waasiun alim. Fu ngeen mën a jëm su fekkee ndigalul suñu boroom moo leen fa tax a dem, ay ca foofu ngeen am ndigal, waaye tekkiwul nag fa la Yàlla nekk daal yàpp ca. Ndax ñun liñ xam ci am natt munuñ cee natt fii la Yàlla di tàmbalee ak fii lay yem. Yàlla nañu Yàlla musal ci boobu pas-pas.
Bokk yi, Yàlla kenn la, jurut kenn juru ko, moo fi jëkk te kenn jiituwu ko fi, moo fi mujj te dara du ne ginnaawam. Inna nahnu narisu al arda wa man alayha. Dara ump ko itam. Bokk yi nag, ngir loolu sax ci kaw suuf, gëm-gëm boobu, pas-pas boobu, génn na jaasi mbaram ba tey, génn paaka ci mbaram, génne gunt tax mbooloo takk. Ndax daa am ñu ne loolu du fi jibe, ñu ne ah kay fi lay jibe. Kon nag suñ doxee lu mat 1000 at yu teg lu bari lu ne gàññ ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbale jàngaleeg léegi, jamono soppiku fi, soppikuwaat fi, neex fi, naqari fi, ba mu yàgg nit ñëw seet ku ko neex ci jaame Yàlla yi, mu giñ fa ngiñ gën a dëgëre, fa ngiñ gën a kawee, ne kooka mooy Yàlla mi bind doomu aadama yi, na ko gaaw tuub te xam ne dana ko layoog moom ëllëg. Ndax Alxuraan mi ngi ñuy wax ne bu ëllëgee yowmal qiyaama Yàlla dana wax ne hada yawmu yanfau saadiqina sidquhum. Loolu Seydina Isa alayhi salaam la ca Yàlla tudd ne su ëllëgee doon wax dëgg rek moo am njariñ. Ndax moo wax ci Alxuraan ne wa id qaala Allahu ya Isa bna Maryama a anta qulta linnaasi ittaxiduni wa ummiya ilahayni min duni illah qaala subhanak maa yakunu li an aqula maa laysa li bi xaqin in kuntu qultuhu faqad alimta taalamu ma fi nafsi wala alam ma fi nafsik innaka anta allaamu lguyub. Doo ko ne waaw, yow yaa waxoon gaa yi ne leen yow ay Yàlla. Mu ne nettali wuma ko. Loolu kay moom li ma wax bari na, waaye sama xel musa xalaat di ko wax kenn. Su fekkee maa ko wax, ba ma koy wax yaa nga fa woon sama gannaaw it, bañ ko waxee sama gannaaw te fekkewu ma ko it, yaa ngi fi woon. Maa qultu lahum illa ma amartani bi an yabudu llaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid. Waxuma leen lenn lu dul kat la nga ma digaloon ma wax leen ko, ne leen kaay leen ñu dem, dem gi day ànd ak pas-pas. Li ñuy fas mooy Yàlla kenn la, moo bind, mooy buur te moo moom, ñu bokk ko jaamu maag yéen. Ba ma fa nekkee di dund nag lu ma mënoon def naa ko, waaye nag ba ma fa jógee it taxut nga jóge fa, yow yaa nga fa woon di leen xool, ndax dara ump la, fekk nga lépp. In tuadibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka anta al azizul hakim. Soo leen tegee mbugal mu tiis ci wutal Yàlla ku muy dendal, soo leen ci mbugalee yaa moom sa mbugal, yaa moom sa jaam, waaye soo leen jéggalee it xam nañ ne yow ab jéggalaakoon nga, yaay jéggalekat bu mag bi. Ca la Yàlla rek qaala hada yawmu yanfau saadiqina sidquhum lahum jannatun tajri min tahtiha al anhar xaalidina fiha abadan radiyallahu anhum wa radu anhu dalika alfawzu alazim. Kon boog ki ne diw mooy Yàlla mi bind jaam ñi, bu ne woon Yàlla yam ca, yaa gis na ko wax Yàllay nangam jëne am na, waaye Yàlla mi bind jaam ñi nag kenn la moom. Moom lay wax ci Alxuraan ne nit ñoo xamut rek, waaye li nekk ci biir asamaan ak ca kaw asamaan ak biir suuf si lépp, ñoom saa bu ñu xëyee ñu ngi tudd Yàlla di ko bàkk. Sabbaxa lillahi ma fi samawati wal ard. Lu tax mooy lahu mulku samawati wal ard, la ca kaw suuf ak la ca kaw asamaan ak la ci kaw suuf lépp moo ko moom. Bokk yi kum neex nga ne diw Yàlla la, waaye Yàlla mi ñuy wax moom yonent bi doon ko jàngale yuhyi wa yumiit, maanaam ku dund Yàllaa ko dundal, moo ko jox dund. Waaye ku fi jóge it li tax mënuñu su jàpp kenn, bu ñu xoolee ne kii daa dee rek naturellement Yàllaa ko rey lañ, naturellement soo déggee ñu di ko wax mooy Yàllaa ko rey rek, kenn mënulu ko dara.
Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yàlla moom lam yalid walam yulad. Bañ ne yonent bi Yàlla mi ngay wax góor la am jigéen la, mag la am ndaw la, Yàllaa ko tontul, moo ko ne qul huwa allahu ahadun, huwa allahu ahadun, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Yàlla kenn juru ko te du mas a jur kenn. Huwa al awwal, mooy ki fi jëkk, dara jiituwu ko fi. Huwa al aaxir, aaxiru, moo fi mujj. Huwa zaahiru wal baatinu. Loo seen rek bu gis rek bët tegee rek Yàllaa ko feeñal, waaye yi nga xamut it amu ca lenn lu Yàlla xamut. Te it mënees naa wax it ne kum ci xamul doo xam. Wa huwa bi kulli shay'in alim. Kum neexit ma ngay diwa Yàlla, waaye soo ne diwa Yàlla, bu ab laajkat ma nee laaj na la ana moom, bul ne ko mukk rahmatullahi alayhi wala radiyallahu anhu, ndax Yàlla huwa hayyun la yamut. Bul ne mukkit mooy bàyyi diw wala mooy magi diw wala mooy rakki diw. Saa boo ko waxee rek yàq nga wax ja. Te it daa kookee ngay wax bu fekkee mi ngi dund daa war a weddi fa saasa ne du moom, bala moo layoog moom na muy layoog Seydina Isa alayhi salaam. Yàlla woyofalu ko, lu mu diisal la, waaye yaalamu wallahu yaalamu amalakum mutaxallabakum. Ku naan diwa Yàlla it bul toog fa jataaya mukk mu naan diw ci loo nekkoon. Gannaaw am na lu ko ump ci waaji ba di ko laaj rek, Yàlla moom dara ump ko, lépp la xam. Bu ne ko gëj naa laa gis it, Yàlla moom kenn rawu ko, mi ngi gis lépp. Yàlla buñ ko ne nag kii mooy diw nangam la sant, su boobaa ak Yàllam day dàqu, nekku fa, Yàlla néew fa. Ka fa ne lu la neex mën nga ko waaye ba mu des Yàlla. Moo tax li gën a wóor mooy saa su nekk ñuy xàmmee ku jàngale pas-pas dëgg te xam ko ak kuy xam-xamlu pas-pas mooy lan, ba ku ko neex rek mu woowee ko Yàlla. Junj naa léegi ne bu mu jur kenn, bu ko kenn jur, waaye buñ ne la mukk moo dëkkoon fii de, buñ ne la mukk moo dëkkoon fii. Ginnaaw moo fa dëkkoon, am na jamono yoo xam ne nekku fa woon, te jamono yi ngay wax nekkatu fa. Te Yàlla moom mi ngi fépp, musu fee ñàkk a jóge, musu fee jóg te du fi jóg ba mukk. Ñi fi yàgg gën a gudd fan fi lañ ko fekkoon, te dañoo dem bàyyi ko fi ak yëfam. Inna nahnu narisul arda wa man alayha wa ilayna yurjaun. Bu la bëggee layal inna nahnu narisul arda wa man alayha, bu la limalee suuf yi bari yi mu am, ilayna yurjauna nag Yàllaa koy moom, moom ca moom lañ jóge woon, ca moom la ñuy delluwaat. Suuf sii nga xam ne ci la ñuy dund, Yàlla nee na minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taratan uxra. Loolu kenn ñi ma wut a wax ne moo ko ci jàppale woon. Ba muy bind suuf si, kenn mënu laa wax ne Yàllaa ko àbb leen. Entretien bii mu koy entretenir it, di taw muy sax, léeg-léeg mu bay ko ba mu set wecc, indi naaj wi ak jaas mu upp ko mu wow koŋ. Bu kenn ne maa ko ci jàppale. Ku la neex nag mën nga koo wax, waaye ku ko ci waxee xel day daal di bañ. Xel yi am na fu ñuy yem. Dégg moom nee nañ wax du jeex, waaye dégg am na fu muy yem. Iblis li muy sàggan lépp nangu na ne Yàlla mooy Yàlla, ndax qaala rabbi fa anzirni ila yawmi yub'athun. Nangu na bu Yàlla mi mu doon ak ni mu moome. Ba ko Firawna, ba Firawna waxee ne maa alimtu lakum min ilahin gayri, Yàlla ji ngeen may wax xawma ci judul man mii. Moom moo wax loolu, xamaluma leen jenn Yàlla judul moom. Moom Firawna moo ko wax. Taxul seytaane wax ko dara, da koo gën a jay rek. Da ko ne boo ci bëggee xam dara kay, ginnaaw ñoom bu ñuy ñaan dañuy yëkkati seen loxo jëm ci asamaan, Yàlla mi ngi ci asamaan, Yàlla mi ñuy wax ci asamaan la nekk. Mu ne fa awqid li yaa Haamaanu ala tiini faj'al li sarxan la'alli attali'u ila ilahi Muusa. Firawna ne gaayam ya, tàmbale ko ci Haamaan, tabaxal leen ma tata ju gudd joo xam ne fu waaye toll di ko séen.
Bu kawee lu mu gën a kawee xeeb naa ko ndax ma mën a yër moom mii ñuy ñaan di tàllal seen loxo ci kaw. Wa inni la azunnuhu min alkaadibin wastakbara huwa wa junuuduhu fi l ardi bi gayri alxaqi wa zannu annahum ilayna la yarjaun. Waaye fa mu jóg moom fa axasnaahu wa junuudahu fa nabaznaahum fi lyam. Waaye ba Firawna xeebee loola, xeeb baatub ilaah, moo tax ma ne kum neex ma ngeen yàlla nangam la, ilaahul marax da amoon, ilaahu nangam am. Waaye ba Firawna taxawee ne ana rabbukumul aala, Iblis dafa daw ne ko ah li nga wax ëpp na, xaaral ma jóg fi nga ko wax ma. Kon bokk yi jamono wurta neex wala nit bëgg lu neex aw nit ba yàgg mu jël ci jaami yàlla yi kenn waat ne mooy yàlla, munu koo layale dara, amut wenn lay. Bu ne la mukk mi ngi dund de, mi ngi dund moom soo ko déggee kuy soxla lekk ak naan la ak nelaw. Waaye nag bu mu ci teg mukk rahimahullah wala radiyallahu anhu wala rahmatullahi alayha wala rahmatullahi alayhi, loolu moom su boobaa lam jëloon ci yàlla delloo na ko, ndax bu ne rahmatullahi ala fulaan wala radiyallahu ala fulaan, xam na ne yàlla moo ko fi indoon, moo ko fi jëlewaat, te am na lu mu ko yéene ëllëg. Moo tax pas-pas su tàmbalee woyof ci nit ki lu ko neex wax, tawxiid su tàmbalee jógee ci nit lu ko neex wax, ku ko neex wax ci moom lu ko neex, waaye wërta mën a àgg nag ci diw mooy yàlla, loolu ëpp na. Moo tax sëñ bi muy sëñ bu mag bi muy bind Matlabul Fawzayni ci tàmbali mi ngi wax naan wa kittu lil amdaahi wal itraa'i azhadu fi taalif wal iqraa'i. Tuuti kon tagg gu ñu may tagg ak jay yi ñu may jay dox sama digganteeg bind ak jàngale, tuuti kon rek. Su xamutoon boppam ne jaamu yàlla la, danañ ko tagg ba wan ko ne ko yow yaag yàlla yéen a mas a dëkk naka jekk. Lu wér la, yàlla mos ko jaamam. Waaye nag ci nan buñ ko bëggee natt ci ñu ko xamee ñoom, nga xam ne saw sàkket ak sàkketam ñoo taqaloo, déedéet, yàlla nekkul foofu. Wala su jéem a jay kenn wala ñu ko jay wala ñu di ko tagg ba ne ko yaag yàlla yéen a sës ay appartement wala yéen a bokk benn supermarché bu ngeen di duggee. Loolu moom kuñ ko wax fekk mi ngi koy dégg daa war a bañ fa saasa bala ko yàlla lay ak moom, naa ko man ngay diir mbagg nag léegi. A anta qulta linnaasi ittaxizuni wa ummiya ilaahayni min dunillah. Waaye bu pas-pas tàmbalee yoon njax nit ki lu ko neex wax ba ci jëmmi suñu borom subhanahu wa taala. Te loolu wax naa léegi ne tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bocc jaasi ba tey ndax baatub laa ilaha illa allah sax fi lim làmboo ci ay melakaan ak pas-pas. Kon wéetal suñu boroom àq jum am ci jaamam ñi la, rikk nañ ko ko jox. Booy wax pas-pas nag dana am dënn yoo xam ne dañuy rëcc, mu metti ci ñoom, fatanqal leen. Waaye nañ moytoo bokk ci aaya bi suñu borom di wax ci aw gaay naan ida dukira allahu waxdahu isma'azzat qulubu allazina la yuminuuna bil axira. Buñ naan yàlla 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 juwoo koŋ, nga tàmbalee gis ñuy pat pati ndax mer, dañoo bëgg mu noppi, bëgguñu koo dégg. Loolu nag ku fa nekk gëmu ne àllaaxira ngi ñëw, gëmu ko. Ndax ku gëm ne àllaaxira ngi ñëw da ngay déglu kese kese yàlla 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 yàlla, ndax foofu la amee njariñ. Waaye alquran nee na wa ida dukira alladina min dunihi, waaye suñu fa nekkee di wax lu ne loo xam ne yàlla nee na du ca bokk, du ca na gàññ, ida hum yastabshiruun, am ti lu dul rek nga gis ñoom ñépp seen kanam yi leer nañ, ñu bég a bég, léeg-léeg sax ñu yëkk seen alal jox la ko. Am ñoo xam dañuy summi seen bopp sànni la ndax bég, fekk loolu amul njariñ, mbégtam kese kese amul njariñ. Moo tax nañ tënku ci tawxiid ju dëgër joo xam ne kañu koy wax lum xam lay doon, lum mën a layal. Tawxiid ji nag buñ ci sédd kenn, Buñ ca bàyyi xel kenn ku dul Yàlla rek. Loolu moo tax mu tudd, mooy tax mu tudd tawxiid. Yàlla na nu Yàlla dimbali ba saxal ñu ci fi mu bëgg, te ëllëg mu may ñu laywu dëgër woo xam ne fii lañ koy tàmbalee mën a layal ci àdduna bu àllaaxiraa mu raw, te wërsëgal ñu bañ mën a ngooy ci suñu tawxiid dëgg-dëgg, dund ci, faatu ci, ñu dekkal ñu ci ëllëg. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.